ربي العظيم حمدا كثيرا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu si waat nañ ci 20eelu pàcc bi ak 6, di 26e épisode bi. Di leen nuyu, di leen ziyaara ni ma ko baaxoo woon rek. Kippaango yi ànd ak ñun, ñuy safoo Xam Sam Réew, support Xam Sam Réew, ak mbokk yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp dañu leen di nuyu, di leen ziyaara. Xam ngeen ni ñoo ngi woon ci Paul Marty ba ci 20eelu pàcc bi ak 5 ci mujjug noonu Serigne Touba yi. Maa ngi leen doon wax étude bi nga xamante ni Paul Marty defoon na ko, tudde ko Les Mourides d'Ahmadou Bamba. Waaye bi nga xamante ni bii def na étude boobu ci atum 1813, 1913, ca déwén sa 1914 ci la xeex bu mag boobu ñuy wax la guerre mondiale door. Xeex boobu nag dafa am lu ci Paul Marty def, ndax xam ngeen ni tubaab yi bi nga xamante ni yabal nañu Blaise Diagne mu ñëw Sénégal ak ay pàcc, ay tund wala ay réew yu bokkoon ci AOF, Sénégal, Mali, Guinée ak Haute-Volta, ngir wut si ay soldaar ñu dem xeex la ci France. Dafa am ñuy wax ni sëriñ bi dafa mujjoon doon jàppale français yi, ba bi français yi laajee ay soldaar, sëriñ bi daf leen a jox ay soldaar, te mbir ma demewul noonu. Li tax ma wax mbirum guerre bi mooy Marty dafa génnewaat beneen téere boo xamante ni ay leetar la ca dajale, wax ni jullit yi dañ doon jàppale France, doon solidarité, di ko soutenir, def ko ci ay leetar, kenn ku nekk bind sab leetar mu dajale ko. Bala may ñëw ci loolu rek, ñi nga xamante ni léeg-léeg dañuy wax ni sëriñ bi dafa doon joxe ay soldaar ndax bëgg a jubóog tubaab yi, may xam le ni sëriñ Tuubaa musta joxe ay soldaar. Na am ay soldaar yi murit dem nañu, waaye mbir ma nii la demee. Blaise dafa ànd ak ngàngooram ñëw njaareem ci sëriñ bi, ni ko dañoo soxla ay soldaar. Bañ ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi tontuwu leen. Dañoo toog ba mu neex leen ñu génn dem. Ca la Blaise mere woon, wax ni bu joxewut ay soldaar danañ ko yóbbu Madagascar, danañ ko yóbbuwaat. Loole bañ ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi da leen ni xawma Madagascar, xawma, waaye joxewu may soldaar. Léegi sax ku ma ko waxati dem sawara. Sëñ Modou Moustapha ànd ak maam Cheikh Anta ñu ñëw Daarul Muxti, ni borom daaru dafa am lu xew njaareem, wax ko ña fa ñëw ak lañ doon sàkku ak li leen sëriñ bi tontu. Bañ ko waxee borom Daaru Muxti ni leen waaw waaw, sëriñ bi dey du joxe ay soldaar, ndax lislaam ji mu nekk ndagam ci la joxewut ay soldaar ñuy xeex ngir lislaam, du joxe ay soldaar ngir ñuy xeexali tubaab yi. Waaye nag nun ñi nga xamante ni nooy pekk sëriñ bi, nun ñi nga xamante ni noo ñëw ni ko jébbal nañ la sunu bopp àddina ak àllaaxira, nun ñii noo war a joxe soldaar yi, waaye sëriñ bi moom du ko joxe.
Ni Maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Moustapha bis sàngam dinaa ñëw Njaareem, su ma ñëwee naa fa fekk ñiy bind soldaar. Loolu ba mu waxoon bi mu jotee mu bàyyi ko Darou Mouhty ak 200 murit. Ba mu demee ca pénc ma fekk leen fa, woo ñey bind, ñu ñëw, mu ni leen bind leen sëñ Modou Moustapha. Ba ñu bindee sëñ Modou Moustapha, Cheikh Yaba Diop moo jël mbubb ni maay demal sëñ Modou Moustapha. Borom Daaru Muxti ni leen bind leen Modou Awa Balla. Baye Madi Jang Diop Karaaceel xaacu ni mooy demal sëñ Modou Awa Balla. Mu ni leen bind leen sëñ Modou Habib, muy ñaar ñi mag ci ak njabootam. Baye Balla Touré moom it xaacu ni mooy demal sëñ Modou Habib. Aha, ndax xam ngeen ni booba tubaab yi dañ daan ñaw tëni yi ñuy sol, col gi ñuy sol indi, nga xam ne ku ñu bind rek dañ lay jox mbubb ak tubéy. Ñu daal di murid yi yuuxu, ñu séddoo mbubb ya. Bi sëriñ bi déggee coow li, sëñ Cheikh Awa Balla nee na moom ak sëñ May Amar booba ñu ngi ci biir kër gu mag gi ak sëriñ bi. Sëriñ bi ñu leen waaw, coow loolu may dégg lu mu doon? Ñu ni ko daa mel ni Ceerno de. Sëñ bi ñu leen Ceerno ñëw Njaareem te ñëwul nuy si ma. Ñu ni ko moom de daa mel ni ci mbindum soldaar ma la nekk. Sëñ bi ñu leen ah, sañ na ko de ndax mooy borom kër gi. Borom daaru ba mu egsee Njaareem, lu jiitu ñuy bind la mu waxoon maam Cheikh Anta ak Cheikh Moustapha ca Daarul Muxti, loolee moom la waxaat ca kanam mbooloo ma. Ba ñu bindee ba noppi itam mu dajale mbooloo ma ca buntu penku ba, yëglu sëriñ bi génn ñëw ñaanal mbooloo ma bindu. Loolu moo tax ñuy wax naan soldaar ci sëriñ bi daf leen a jullee. Waaye bi borom daaru bindee ba noppi, ba mu demee ca penk, buntu penk ba, bi sëriñ bi génnee, la mu waxoon Daarul Muxti wax ko ca mbooloo ma, moom la waxaat ci kanam sëriñ bi. Sëriñ bi ñaanal mbooloo ma. Am na ci mag ñi ko ci dëkkoon Daarul Manaan gi, boobu sëñ Cheikh Awa Balla dafa daan wax ni moom day bis bu faatoo bu ko kenn jullee, ndax sëñ Tuubaa jullee na ko ba noppi. Kon soldaarus murit si demee woon ca xare ba noonu yi la demee woon. Te it booba tubaab yi ñi leen fi nekkaloon muy chef de province yi ak chef de canton yi, dawal jàpp lañ doon def. Ñu ngi ko tuddee woon dawal jàpp. Dañuy fekk waxambaane yi ci tool yi, ñu jàpp leen, galeen, maanaam forcé leen, solal leen soldaar. Ñu tudde woon ko dawal jàpp. Kon ndegam ñoom ñoo notoon réew mi, ñiy wax naan sëriñ bi dafa joxe ay soldaar, tubaab yi booba dangay dem ci mu neex la ak mu naqari la, mooy li ñu tudde woon dawal jàpp. Loolu nag bi mu amee, Paul Marty, sëriñ si nekkoon Mauritanie, sëriñ si nekkoon Sénégal, kenn ku ci nekk defalal na la loo xamante ni maanaam téereem boobu may wax daf leen caa dajale, daf caa dajale ay leetar, leetar boobu ni Sëriñ Tuubaa ko bind, borom Daarul Muxti, te booba genn kilifa moo fi am. Bu fekkoonte ni dañ ni kilifa gi mooy bind, kon sëriñ bi rek mooy bind, waaye sëriñ bi du bind, borom Daarul Muxti bind. Tarixa yi fi nekk yépp seeni kilifa kenn ku ci nekk bind nga wala wone na leetar boobu ni yaa ko bind ngir Ñi ko takkal ndomb ak tànkuk directeur des affaires musulmanes bëgg leen a won ni maa ngi liggéey, tax na mu dajale ko lettre ba ay téeméeri téeméeri lettre la. Muy wone ci ni gis ngeen kilifay diine yi ñi ngi solidarité, ñi ngi jàppale France ci xare bi mu nekk, ba tax mu bind, ba tax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bind ab leetar ngir jàppale France. Mbokk yi, ab xare boo xamante ni ay kënoo cay tàkk, booy jàppale kay da ngay joxe ay soldaar, waaye leetar boo bind ñu wéye maa ngi jàppale France ci xeex bi mu nekk, loolu dafa yenuwul maana. Guerre bu toll ni guerre mondiale, France jàmmaarloo ak Allemagne, nga dajale ay leetar ni gis ngeen xare bi, jullit yi, kilifa diine yi, jullit yi ànd nañ ci, ba tax na kenn ku nekk bind nga ngir wane ni yaa ngi jàppale France. Ndagam moom li ma leen waxoon ni dafa déggoon arab, ndax leetar yooyu mu dajale foofu yépp, leetar bu ci nekk day indi mbindum arab ma, muy textu arab bi, ba noppi tekkil ko boppam ci làkku français. Loolu yépp ngir doon wone ni man daal lii ñu ndomb gi ñu ma takkal yeyoo naa ko, ndax gis ngeen jullit yépp jox nañu France loxo ba di ko jàppale ci xareem bi. Li tax ma ni Paul Marty mooy noonu Serigne Touba bi gën a mag, làkk wi mu déggoon muy làkku arab ak diine ji tax na loolu yépp moo ko doon def. Ndax bu fekkonte ni leetar yooyu bu ko dajalee day dem wuti ku ko tekki, waaye déedéet, leetar yooyu yépp bu ci nekk daf koy traduire en français, tekki ko ci français. Kon loolu jubluwu ci woon lu may won kilifaam yi ko fi indi woon ni leen maa ngi liggéey, ndax man daal ab xare lu ca ab leetar mën a jàppalee xarekat ba, loolu man xawma ko. Moom nag bokkoon na ci ay pexem dajale leetar yooyu muy téere bu mag a mag a mag a mag, mu ngeeg man, nga xamante ni leetar yooyu mu wax ni kilifa yi ñoo ko bind, leetaru arab ba daf cee nekk ba noppi ñu tekki ko ci français. Kon li ma leen waxoon ni Paul Marty kilifa ak diine gu fi nekk rek bind na ci yow, yemul ci sëriñ bi rek. Te am na ñooñ li muy bind jëmale ko ci sëñ bi ci lu dul noonu daf leen a neex lool ba ñu def ko ab delluwaay. Te boo xoolee kilifay diine yu baax yi fi nekk yépp, ñoom la Paul Marty tuumaal. Maanaam da cee gënoon a singli sëriñ bi, ndax am na étude bu mu def tudde ko étude sur l'islam en Côte d'Ivoire. Ci biir étude ba am na benn naar bopp moom ci boppam moo wax ni naar bi ab saoudien la. Nee na naar bi da doon ñëw Sénégal, Sëriñ Tuubaa jox ko xaalis muy dem di ko jëndal ay téere ci réewi arab yi di ko indil. Nee na bi mu ñëwee Côte d'Ivoire jógee Arabie Saoudite, maanaam yaxantoo ci mbirum gura, jaay gura, nee na ca la làqu woon. Waaye nee na topp naa ko di def ci moom ay luñutu Ba bi sëñ bi nekkee ci Jolof, nee na naar bi danaan dem ci pays arab yi, réewi arab yi, di fa jëndal Sëriñ Tuuba ay téere. Waaye moom Paul Marty moo ko xeex ba jàpp ko, ndax nee na dafa déggaloon Sëriñ Tuuba lool, ba sëriñ bi daa ko yónni jox ko xaalis muy jëndi ay téere. Kon moom ku luq njuur la woon. Lu nekk def na ko fi, wala lu nekk bind na ko fi. Lim fi bàyyi ci mbindam te ñu bari def ko delluwaay, te la muy bind dara wéru ci, loolu dafa bari lool, lool, lool. Xam naa ngir bañ a guddal, dinaa dellu si nag ginnaaw bi mu jógee Sénégal, ñu yóbbu ko Maroc, fa la jafe-jafe ya tàmbalee. Ndax bi mu nekkee Sénégal, moom fexe woon na ba kilifa yi ko fi indi woon am fu ñu ko teg, ndax fu mu toll rek mu ngi wane ni li taxoon ngeen indi ma fi, maa ngi ci, maa ngi liggéey. Ba lettre yooyu mu dajale, ndax lettre yi man xawma, même bu fekkoon kilifa yaa ko bind it, lu man ci xare ba moom laa xamut. Moom Paul Marty moom moo fexe woon ba ñu tere ni kilifa ak jullit gu wàccati ab liggéey kenn du ko màggalal, maanaam màggal wàcc liggéeyu kilifa, jamono yi mu fi nekkee da ko doon tere. Maanaam jëf ju ñaaw ju nekk daal jëf na ko fi jamono yi mu nekkee fii, ndax wax na ni kilifa ak diine, maanaam bu fi jógee rek lam yoroon dafa war a fay. Te ñoom seeni xew-xew bu ñëwee ñu ni dañuy def anniversaire, mais moom moo tere woon ñuy màggal kilifa ak diine gu fi bàyyi ko. Waaye nag mook ña ko jiitu, jëf ju ñaaw ji nga xamante ni da ko doon jëf, lépp mujj na wàcc ci kawam. Naam, jëf na fi jëf ju ñaaw, ndax booba amoon na doole, amoon nay pouvoir. Waaye nag ña ko jiitu, dégg ngeen fa ñu mujj. Moom Paul Marty itam, bi mu jeexalee wala boo mu jëfalee tubaab yi, la taxoon ñu indi ko fi, ba tubaab yi naagu ca gannaaw ba nag, fi la ñu ko jële yóbbu ko Maroc. Kon fii pàccum 27 ci lay ñëw ci nekk Paul Marty Maroc ak la ko fa dal ba ni mu faatoo. Jàpp naa ni 20eelu pàcc bi ak juróom-ñaar mooy doon bi mujj ci Paul Marty ak mujjam. Ci laa koy indi. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaax rek Ngeen abonné ci chaîne bi, di séddale peeñ yi, maanaam di ko partager ak di ko bëgg itam, ndax bu ngeen abonné rek, vidéo bu ñu dugal rek da ngeen koy daal di mën a am ca saasa. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñaar, di 27e épisode.
Ahmadu